Ci Senghor ba 1998 dañu ne woon pour Sénégal ni ñu tënkee affaire yi daal day xatal ba ku ñi ñëw pour exploiter suñ pétrole ak yooyu duñ ko def parce que loi yi nañ leen tëgg la. Ci la Abdou Diouf dindi bonus de signature boobu pour rendre Sénégal attractif. Pour Sénégal gars yi gën koo ñeme daal.
Ñime quoi.
Voilà, mu ngi mel ni rek nga taxaw ne sa kër sama jabar ji ku mokkalut alxuraan, sama doom ji jigéen ji ku mokkalut alxuraan, da ngay mokkal alxuraan, da ngay rafet, da ngay saasu maane, da ngay mën a dawal fas, da ngay mën a da ngay mën a da ngay mën a nga toog toog ab diir ñu baree bari mu amuñu maanaam critères yooyu.
Say charte quoi.
Bon, nga jékki-jékki daal di dindi mokkal alxuraan ne mën ngaa miin nangam nangam, déedéet, mën ngaa yegg ci bañ a mën a dawal fas sax, mais nangam nangam. Loolu mooy yaa ngi léegi wàññi li nga tegoon. Noonu la Abdou Diouf defoon pour rendre Sénégal attractif. Man nag damay wax ay saa wolof laay waxal, moo tax parfois dinaay tudd, dégg naa ko ni ñu ko waxee ci tubaab ak yooyu, mais man ñi may gën a waxal mooy ñi nga xam ne comprendre ñu, mënuñu jëli, mënuñu nànd lu bari ci mbir mi, ndax soxo soxo ji gars yi di waxee nii di dem rek. Xam nga léegi bi mu defee loolu ci lañ ko dindi. Kon bu Karim Wade ñëwaatee dolliwaat ci ne kon lii ngir nga mën cee def, kon foog ñu delluwaat foofu, mooy foog dafa waroon doonaat comme ni Abdou Diouf defoon, jël décret wala mu jël loi buñ teg ba yaxal ko. Loolu la ñu waroon a defaat, mais defuñ ko. Karim Wade daf ko defaat pour bëggoon, parce que moom it waa Tilaw it dañoo gis Karim Wade di naan te ñoo gis ne gi gars yi gis nañ mu jox leen délai, ñoom it ñuy bluffé pour wane ne gisuñ dara, joué par perte. Bit délai bi jotee Karim Wade nangu ko jox ko keneen. Léegi nangu googu ñu ko nangu moo tax bu Macky Sall wuutoo Ablaye Wade, ñoom ñu def Nguy Njaay wuutu Karim, ñoom ñu teg bataaxalu jàmbat boobu. Léegi bi loolu amee, Macky yabal waa IGE pour ñu lu ñutu. Bi ñu lu ñutoo, ñu gis ne ah, xaalis bi kat donte jël na bonus de signature, mais mënu koo jël, waru koo jël, maam état waru koo jël, mais est-ce que Karim a ko lekk? Lekk ko, gis nañu mu nekk ci compte Petrosen, seen benn compte boo xam ne mi ngi France. Dama xamul SCBS la wala BICIS, benn la ci ñoom. Léegi nag ñu ne waaye société bii mu jox jox bëgg a jox bloc bii de muy Frank Timis, amu ko, amul dayo bi, mënu ko ciy koppar, mënu ko ci lu bari. Kon déconseillé nañ Macky Sall ne ko kon lii, waaye yàlla dimbale na Sénégal ba président Wade jotu ko promulgué. Su ko xasoon promulgué jeex na, mais comme promulgué wu ko, yow Macky Sall yaa ko war a promulgué, bu leen ko jox. Kon moom IGE enquête nañ ba xam ne kii waru koo am, yellul ci moom. Te loolu defaluñ ko Abdoulaye Wade, Macky Sall lañ ko def. Kon bu ko Macky Sall defee loolu, benn haute trahison ngay njëkk a wax, délit initié, parce que jëli nga sa rakk ju xamul dara ci loolu jox ko ko, te yow yaa xam ci loolu. Xam nga société boo xam ne ki ko jënd, maanaam ki ko jël noonu, ki ñu jox bloc bi muy Frank Timis, Macky promulgué ko jubut, waaye dafa dem wuti beneen société boo xam ne bi jur bi mu ne maanaam mooy yaay société boobu, maanaam doom ji mage na ko ay weer, doom jee mag ndey ji mag maam ji. Mu jëlaat Petrotim jaayaat ko Petro Asia, maanaam am ci maanaam 90% yooyu nga xam ne moom la ci teg, doog a ñëwaat nag nàkkal Cosmos ak ay BP ak ay
Kon yaa ngi confirmé Sénégalais yi naan suñu pétrole dañ ko jaay.
Ah bien sûr, non xam nga moom li mu Maître Moussa Diop loolu mu téye noonu di ko wax noonu, daa dugg fii. Maanaam man rek rapport boobu, maanaam buy taxaw la soxlawu ma téye rapport boobu di ci wax, maanaam pour mu wax la. Parce que dañ ko te Pape Moussa Sow moom mu toogal bay wax, kooku ko gën a xam fuuf. Parce que kooku ni ma ko xamee, Pape Moussa nu ko raw la xamee.
Allez-y fi nga
Mais Pape Moussa da koo bañ noonu ci biir di ko xaw a kii noonu, moom mu yaakaar ne li mu téye.
Moom moo xam
Yàlla xam na ne loolu ñi nga xam ne bu dul Baba Aydara, du Cheikh Sadibou Kébé, ma koy nuyu de passage, du grand Texe Gueye. Li may wax ni ñooñu bu ñu koy dégg, boo duggoon léegi def Petrotim monde da nga leen fa fekk. Sama grand Cheikh Sadibou Kébé nag moom dañ koo gisatut ci terrain bi comme noonu, xaw ma lu tax, xam nga Kébé Kébé la. Mais de même que Baba Aydara, pourtant soññu naa ko ba tàyyi ne ko Sénégal da nga ko amaloon njariñ. Parce que mujj na waxatul ci waxu Sénégal wala nangam nag, wala bu ciy wax du wax ci Ali Kala ji, xaw ma lu tax nag.
Allez-y fi nga nekkoon.
Mais pour fi nga pour mais pour wax Maître Moussa Diop, nit bu dëggoo. Te loolu bu ma koy wax mooy dama ko waxaale tontuwaale ci Maître Omar Youm. Gis nga nit bu dëggoo, da nga koy def fépp. Maanaam dëgg amul frontière. Fu mu dalee, fu mu war a jógee na fa dal. Xam nga boo mu waxee ne da ngaa am fit wala nangam, yow doo toog F24. Ñëpp toog di œuvre, ñu ne la dañu war a jóg kaas lii. Nga ne noo duñ ko kaas parce que bu dee ñun leader politique yi. Ci la ko kii ne ko kon Aliou Sane ne kon ñan lañ war a jàpp, mooy comme genre yi ñun daal lañ war a jàpp ñun. Parce que amuñ parti. Xoolal ma googu ñàkk jom ku ko fu ko nit di waxee. Mais boo ko waxee nag ñu ne non kilifa la wala nag, mais loolu ak ñàkk jom la. La preuve en est que gis nga yàlla bu defee fenn sab reer, li ko jëfurloo ba mu wax.
Mu dem kaso doon te waruñ ko woon a yóbbu. Pourtant élection yi fekk ko fi. Moo tax mbir mi jarul ragal. Ragal dee, ñeme dee. Ñemeel te dee. Am jom dee, ñàkk jom dee. Wala dem kaso du tax a jom, du tax a dem kaso, du tax a génn kaso. Mais kon goreel te dee.
Lan ngay xaar ci régime bi fi nekk par rapport ak histoire Petrotim boobu?
Non, mu teg ni ko met waxee, bàcc ci taabal ji, parce que Macky Sall déjà sax dootul wax, parce que dofut. Comme li Wolf wax ne France yemale nañ ko wala nangam. Te loolu yëpp boo ko xoolee am na lu tax. Parce que bu premier ministre Ousmane Sonko ñàkkoon fayda, bi mu jàkkaarloog Mélenchon, daf ko servir de tribune mu wax ak France. Non seulement mu wax ak France, mais wax ak États-Unis, mais wax ak Occident rek d'une manière générale. Lan nga fi gis après? Seeni ay ambassadeur ñoom ñoo ñëw mu recevoir leen. Biñ paree lan nga gis? Ñoom ñoo wax la fa lañ fa jëlee, ñoom ñoo ko wax. Ousmane Sonko sax taxawut di ko wax Sénégalais yi. Te l'inverse nga daan gis. Ñoom ñoo leen daan kopp koppal taxaw ah gis naa ambassadeur bi ma waxee, ñoom sax dañuy wax li ñuy wax pare dem seen yoon. Di la jaay fulla ak fayda. Tey ñoom ñooy ñëw te buñ paree ñoom ñooy rendre compte. Lan nga am? Parce que yaa ngi téye Macky Sall Maroc wala diggante France di ko doxloo ñàkk jom bay bëgg a dee. Maanaam yor dëkk servir ko ba pare dem di servir intérêt France. Te yow bu weer jotee ñu fay la suñu 9 millions. Mais loolu jom
Mais loolu si tamit amul nu ñu ko war a régler waatee de sorte que un président sortant du génn l'étendue du territoire, même au minimum 2 ans.
Ma ne
parce que sur le plan géopolitique day xaw a Voilà, loolu day xaw a
Non, waroo liggéeyali keneen. Parce que salaire bi ñu lay jox pour loolu la.
Te France de
Parce que boo xasee ba ne Sénégal ngay jiite, da ngay jiite Sénégal, mais après tamit da nga lié ak Sénégal, parce que am nga yow loo xam. Conseil sécurité booy toog tey di ko saisir wala nangam, lépp luy stratégie Sénégal nga xam ko pare dem di liggéeyal keneen. Mais loolu wóorul ci Sénégal, wóorul ci beneen réew bu ñu ko def. Gisoo feneen ñu koy def. Kon loolu lu ñu war a régler la. Man loolu laa gëm. Te loolu Macky Sall mii ko def nii. Beneen bi bu dee Abdou Diouf, Nations Unies, xaw ma kii nu francophone nga ko, mais francophone France la, Sénégal la, feneen ak feneen ak feneen la. Loolu mën nga ko comprendre. Bu dee Wade li ko concerné, yaakaar naa ba léegi mi ngi yeewoo Sénégal gi ak lu ko gars yi di wax yëpp.
Nekkee Senghor mu nekkoon académie française.
Ah.
Senghor nekkoon académie française.
Waaw, mais même académie française bokkut ak lii ñu jox Macky Sall.
Sall.
Lii moom fii la bët yem. Moo tax loolu nga wax la, loolu lañ ci war a, dañ ko war a bàyyi xel.
Mais ban pouvoir la France booy di am bay disons recadrer sunu président sortant? Dafa ne ci contrôle am.
Non, Pouvoir lañ am ci moom. Moom parce que ñoo koy liggéeyloo.
Ci moom, bien sûr.
Maroc it pouvoir la am ci moom parce que ñoom ñoo ko jox kër fu mu dëkke.
Dëkkuwaay.
Te nag bu naree état amuñu xarit, ay intérêt la ñu am. Bu naree yàq seen intérêt ak Sénégal, te am nañ ko fi nag, bu ko naree yàq, mais dañ koy boo Waa bañ a kaa boo tax ñu ne la kaay jël ko nga naan nangam nangam te duñ ci feeñ.
Yemale.
Moo tax moom bay boo mu tëj bàllam gi.
Mais ci koo xam te ni dafa bëgg a defaat retour politique.
Waaw, mais bu boobaa ñëwal Sénégal, amul benn problème. Ñun bañuñ mu taxaw di wax ci Sénégal, mais du nekk feneen, nekk fee ba pare di ruube, te day ruube. Loolu lañ dul nangu, waaw.
Voilà, mu ngi noonu ñu.